Ndax dund nañ lu méttee méttee métti, te kenn mësuma cee wax lu dépassé, te kenn mësul jóg ne maa ngi génn kër gi, kenn mësul toog ba wax lu jëm ci lii, te ñépp xam ne lii natt gu métti la. Ma leen di rendre hommage, soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka, ak samay waayjur ak samay mbokk, mais ak waa parti bi yëpp ak sénégalais yëpp nag, ndax sénégalais yëpp koo laaj mu ne la lii xam naa ni ay caaxaani neen la. Waaye natt yooyu la ci Yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko. Ñun de dund nañ ci 3 at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko mës a dund. Waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ koo dénk suñu borom. Dañoo am gëm-gëm te Yàlla daf ñoo sant muñ. Ku yàgg muñ rek dëgg feeñ. Moo tax may woowaat sénégalais yépp. Manipulation bi bëri na. Nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si, te depuis le début wax naa leen ko. Waaye manipulation bi bëri na. Lañ ca bëggoon defe naa tey la furaas, ndax xëy nañu seen presse yépp génne ay titre, ku ne di wax lu gën a bon, fu ne nga dagg ko, waaye peuple bi gëmu ko. Seen sànni tàccu def nañ ko, la ñu mënoon yépp def nañ ko, te amuñu ci la ñu bëgg. La ñu mënoon yépp def nañ ko te amuñu liñ ci bëgg. Manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni L'Observateur, nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg, jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Gaye wax, ñu wëlbati ko totalement. Ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooko bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yépp mosu koo wax. Nit loo ko bañ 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 bañ, dee ko waxal li mu def. Sénégalais yi kenn dofu ci, ñu mën a déglu la, ñu mën a xool lañu, te loo xam ne suba ba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct, nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw, wax lu bon, génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi. Tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi. Li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène, xam nañ ni fu ma génn Sénégalais yëpp génn ànd ak man. Kon mu des nag fa ñu jëm. Bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci, amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol, début de preuve sax amul. Ñépp gis nañ ko. Defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw, tey jii Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la. Teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour foqati ab condamnation. Fi mu ne ni porox ndoll la ñuy ut, façon pression bu nekk dinañ ko def ci juge yi. Te ñun Sénégal la ñu dëkk, fii relation yépp xam nañ ko, kan moo bokk ci ban club xam nañ ko, kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko, kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko. Moo tax nag ma dellu si ma waxoon léegi, dossier politique politiquement lañ koy régler. Moo tax ma woo Sénégal yépp ñu jóg takku. Tey la suñu marche vers le palais commencé. Tey la suñu wala suñu phase terminale u marche vers le palais commencé. Incha rabbi nañu gën a dëgër, gën a takk suñu ndigg. Ak sénégalais bu mu doon, même boo nekkul membre Pastef, waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu. Ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal, mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të, ndax loolu la Yàlla dogal. Def na ko, defaat ko, mu yomboon loolu ci moom. Yàlla dogal bi mu egsee ci ñun la jafe ci moom. Mu jàppal ñu ko nag benn en boo xam ne ndax jàpp na ni moom xàlloon na yoon woo xam ne ay waxu troisième mandat yooyu yépp formalité lay doon ci moom. Mu yegsi ci ñun nag, ñu doon dangar gi nga xam ne moo ko tëbalee yi. Moo tax mu def ko mbir personnel ne faw rek ma def ko lu méttee méttee métti, lu nit xalaatul lu métti rek naa ko ko teg.
Loolu nag dafa interpeller chacun et chacune ci ñun Sénégalais yi. Ànd naag Ousmane Sonko, ànduma ak moom, amul solo, mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw, buñ ci paree ci fi gën a dëgër, buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara. Réew mi justice lañ fi bëgg, réew mi jàmm lañ fi bëgg, te justice mooy andi jàmm. Réew mi tolloo leen nit ñi lañ fi bëgg. Réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur, di ko dalal, di ko dalee ci kaw nit ñi. Loolu dañoo bëgg mu jóge fi. Gannaaw Yàlla, ma baamuwaat ko, gisuma ci àdduna luy dund loo xam ne mun na détruire Ousmane Sonko, ndax li ma defar ñoom xamuñu ko, borom bi la. Moo tax may soññaat ñépp, di woo ñépp pour ñu jóg. Jeunesse bi, ci yéen lay doore. Lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen. Façon parade bu nekk ñi ngi ut, façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner, yéen jeunesse bi. Waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer, du jëmm Ousmane Sonko. Man nu mu tuuti tuuti, li ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci, waaye seen avenir la. Nous sommes à 8 mois, 8 weer, pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne: man de xalaatu ma woon ni lii Afrique fii dinañ fi yoree nii réew. Te musuma leen wax lu dañ nag. Lu ma leen mus a wax gis ngeen ko. Kon su ma leen ne lii dinañ ko def, ngeen war maa gëm, ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna. Man alal daw taxumaa daw, tur taxumaa daw, daraja taxumaa daw, waaye liggéey ngir Yàlla rek lay doon sama satisfaction, mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor, ma dellu toog fi ma toog, keneen toog continuer liggéey bi. Waaye du dara lu ma ci ut ci alal wala yu demee loolu, bàyyi nañ ko yenn politiciens yi. Kon c'est pas le moment de baisser les bras. Yow ndaw sama jeune, ak foo munti nekk, muy artiste bi, muy artisan bi, muy keneen ak keneen, étudiant bi, élève bi, képp ku munti doon, transporteur bi, baykat bi, nappkat bi, yow sama ndawu réew, dama la tàllal sama loxo ne la dama bëgg ñu jaayante ci defar réew mi. Pas jaayante ci sànnil naa ko carte rek, waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement. Yow sëriñu daara yi wala nitu daara yi de manière générale, yow transporteur bi, yow keneen ak keneen ak keneen, ndax ku lim rek juum, maa ngi dellu tàllal leen loxo di leen woo ci mobilisation exceptionnelle. Macky Sall na dellu gannaaw ci li mu nekkee. Lu ko moy nañu jaral sax ñu ñàkk lépp, waaye nañu taxaw jàkkaarloog moom, jàmmarloog moom. Lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen, di leen wax ni bés ni ki ëllëg, gën saa gudd gannaaw ëllëg, bu soobee Yàlla dinañu door dellu si ci Ndakaaru. Ñun ñëpp nañu waajal Ndakaaru, ndax fa la mbir yi di amee. Dellu jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci nit te mu waroon jeex ci Sénégal. Waxaat nag tamit